Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa asxaabihi dawi ridwani wa tamkin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq te di leen baal xaq, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala boo leen jéggal. Di jéeral si nuyoo beeg ziyaara bi jëwriñu daara ji, Cheikh Xaadim, soxna Xadijatu Juuf, waaye di nuyu mboolem góor Yàlla yi ne ci daara ji ñëpp ak mboolem soxna yi. Seen mbokk la Mouhamed Sylla, fas yéene àndaat ak yéen yóbbalu suba bi. Tey nag ñu bëgg a tàbbi ci fi sëriñ bi leeral nan lañ bëgg, nañ lañ war a dundale waxtu yi. Mooy fexe ba say waxtu du neen, sa jaamu Yàlla di gën a bari, sa tuyaaba gën a bari. Nga xam ne li ëpp sëg dund moom, waxtu wu ne da nga am loo ko dundale, bañ a bàyyi waxtu yi muy dee rek. Waxtu wu dee rek mooy waxtu woo xam ne ñëw na ba jàll, jaamoo ci Yàlla. Bu ko defee moom lay wax ne nga xam ne di nga ko dundal ci ay xeeti nawaafil ak xaj na yeneen jëf yoo xam ne ci ñuy dundale waxtu yi danañ ci àgg incha allah. Waaye day mel dafa jiital xeeti naafila yi nag nan nga koy defee. Moom lay wax: wa akkadu nafla bu'ayda al maghribi sittan aw isnatayn an xayri nabi, wa qabla zuhrin arba'an wa ba'daha, wa qabla ashrin arba'an la ba'daha, wa hakada ba'da al-isha, wastaxsanu taxiyata al masjidi ba am bayyanu. Mu ne feddli nañ naafila ginnaaw timis, maanaam boo jullee timis ba noppi nga julli juróom benn ràkka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, muy juróom benn, wala nga julli ñaari ràkka. Dana wax sax ay njariñam, am na solo lool, am na solo lool. Xaj na dina tudd njariñ yi. Mu ne jëlee nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon ndigal la lu bàyyi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw boo jullee timis nga naafila juróom benn ràkk ci ginnaawam yoo xam ne ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal nga koy def, wala nga julli ñaar sëlmal rek te mu doon lu sax. Ginnaaw boo jullee tisbaar tamit, asafula avant tisbaar, buñ nee tisbaar waxtu jot na, nodd nañ, nga julli ñeenti rakka yoo xam ne naafila lay doon, da ngay julli ñaar sëlmal, julli ñaar sëlmal. Boo jullee tisbaar ba noppi doog a jugaat julliwaat yeneen ñeenti rakka, def ko ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Avant tàkkusaan it nga julli ñeenti rakka yoo xam ne ñaar sëlmal lay doon, ñaar sëlmal mooy ñeent, nga doog a julli tàkkusaan. Ginnaaw tàkkusaan dañuy tere ku fa naafila. Waaw, naka noonu ginnaaw gee moom it bëgg nañ lool bu dee nga ñëw ca jàkka ja nga def tahiyatul masjid, mooy nuyu jàkka ji ak ñaari rakka avant ngay julli gee. Waaye ginnaaw gee gi nag moom bëgg nañ nga naafila, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ daan naafila 12 rakka teg ci, wala 10 rakka doog cee teg safa ak witar. Man nga ne 12 rakka teg ci witar, muy 13 rakka. Mooy wax ne wal witru akadu ala al mashhuri min kulli sunnatin bi gayri zuuri. Witar mooy benn rakka boobu nga xam dafa tóol, mooy lu tóol, wax nañ ne moo gën a feddliku ci xeeti yeneen naafile yi. Wa raqabu fi rakaatayni lil fajar fa laysa tuqda gayruha fi mastahar. Bu dee ñaar rakkay fajar nga xam ne moo jiitu ñaar rakkay suba, ñaar rakkay fajar mooy yi nga xam ne mooy sunna si, yu suba yi nag mooy yi nga xam ne farata la.
Waaye yépp moom ginnaaw buñ salaatoo nga leen sañat julli. Mu ne xemmem loo nañ ñu ñaari rakkay fajar, te moom kat bu la xasee raw tamit moom rek nga saña, moom rek ngay lañ ñu may ñu fay ko ngir dabaatal ngëneel la ca nekk ak tuyaaba ja ca ne. Li tàmbalee suba ba ca, maanaam li tàmbalee ba jant bi fenk ba ca tisbaar ga, bu jant bi wëlbatiku. Waaye bu tisbaar xasee jot nag moom fay ga moom daanaka du la warati. Nga xam ne yeneen naafile yi santuñu la si bu la rawee nga fay ko. Moom lay wax ne fale sa tuqdaa xayruha fi mastahar min an-nawaafili fa tuqdaa li zawal, danañ ko fay ba ca jéngar bi ko jant ba, mooy bu tisbaar di waajot. Kama bihi nafsa xalilun du nawaal, comme ni ko Xalil indee ca téeréem ba. Waman tala alam alam fiha amin min kulli aadain tudiru lam amin. Suñ dafa wax ne képp koo xam ne jàng na ñaari alam yi ci ñaari rakkay fajar, ne na nga xam ne dana am kóolute ci ay noonam, kenn du ko mën a lor. Ay noonam daal kenn du ko ci mën a lor. Ku saxoo loolu mooy ñaari alam yi nga koy tari ci ñaari rakkay fajar. Rakk bu njëkk bi nga tari alam nashrah bam jeex, rakkay ñaareel bi nga tari alam tara bam jeex. Loolu ku ko saxoo say noon duñ la mënal dara. Wa sittun aw sintaani aw thamaanu waqta duha stahabbaha dayyaanu. Maam juróom benn rakka wala ñaari rakka wala juróom ñetti rakka ci waxtu yoor yoor, ne sopp nañ ko lool te bari nañ ngëneel lool, mooy jullig yoor yoor. Daanaka jamonoy 9 heures 10 heures ba 11 heures, diggante yooyu mooy yoor yoor. Bëgg nañ ko ci julli jullig yoor yoor googu. Yaa xam ñaari rakka nga koy def, yaa xam juróom benn rakka ngay julli, yaa xam juróom ñett, waaye bëgguñu mu romb juróom ñett nag lu mu bari bari, waaye rek par ñaar sërmal lay doon. Moom it am na njariñ lool, dana dimbali nit ki ci biir bàmmeelam lool it. Waman yusalli baabu aydal maghribi fa sa'yuhu yunma li sa'yi nuxbi. Nee na képp koo xam ne julli na ñaari rakka ginnaaw timis, mooy ñaari rakka yi ma doon wax ci ginnaaw bu jullee timis ba noppi mu saxal ko di ko def, na xam ne jëfam ya, jëfam jooju nee na danañ ko yéegal ci jëfi gaa yu baax ya. Maanaam na day mel ni jëfam ya ak jëfu gaa yu baax ya daal ñooy bokk fu ñuy ne, ñooy tollu. Wa man yusalli baadaha waawan sabat walam yufassilha bi suu'in adalat lahu ibadatan tafi mustaxsana indil ilahi misla addin bay sana. Nee na képp koo xamante ni moom saxal na juróom benn ràkk ginnaaw saa yu jullee timis ba noppi, waaw, te teqalikoo lenn lu ñaaw, am juróom benn ràkk yi daal moom dana ko tegale noonu julli ko. Nee na na xam ne jaamu yàllaam googu dana doon lu ñu rafetlu, lu ñu tagg, lu ñu rafetlu fa suñ boroom, muy mel ni tuyaabay 12 at, 12 at yoo xam ne dakaa jaamu Yàlla ñu nangul ko ko. Kon loolu am na solo lool. Ba tey mi ngi ci yi ñuy dundale say si waxtu yi ñuy dundale waxtu yi ba tey. Mu ne koo xam ne julli na avant tisbaar ñeenti ràkka yooyu muy naafila def ko ñaar ñaar, ginnaaw tisbaar it mu julli ñeenti ràkka ñaar ñaar, xorrima jismuhu ala niiraani gadan wa yasra'u ilal jinaani. Nee na kooku moom yaramam dañ koy xaraamal sawara. Loolu ku ko saxoo na xam ne yaramam xaraam na sawara, te it kuy gaaw dugg àjjana lay doon. Wa yusraxu wala wa yasra'u ilal jinaani. Wa in adamta qabla asrin arbaa yarhamka dul jalali kun muttabiha. Nee na ki nga xam ne tamit saxal na sa avant muy julli tàkkusaan gu ne, saa yu bëggee julli tàkkusaan rek balaa mu koy julli dana naafile ñeenti ràkka yoo xam ne ñaar sëlmal ñaar sëlmal lay doon. Nee na kooku moom na xam ne Yàlla dana ko yërëm, koy am yërmande suñ borom lay doon. Wa man yuxaafisi duha fa innahu yaxfazuhu al mawla wa yu'li sha'nahu. Nee na képp koo xamante ni wattu na Julli yoor yoor mooy taqoo na ko julli yoor yoor googu ñu doon leer sànq, na xam ne suñ boroom moo koy wattul boppam te dana kaweel ay mbiram lool. Is fil qiyaamati tafi thumma taqul ya rabbi du za fulaanu hablahu lwusul li annahu xafizani fi dunya fahfazhu hahuna fa faaza saaya wa in tudayaxha taqul ya rabbi da dayaani amsi fa dayaxu lida. Nee na képp koo xamante nii nag wattu na jullig yoor yoor googu, suñ boroom da koy wattu kaweel ay mbiram, nga xam ne yawmal xiyaam jullig yoor yoor googu mooy dikkal boppam ne yow sunu boroom, diw mii kat ba muy ne àdduna fonkoon na ma lool, daana ma julli, nanga ko fonk tey te wattu ko. Waaye nee na bu fekkee ne danga kaa sànkoon, nga xam ne daanoo julli yoor yoor, fonkoo ko, su ëllëgee yowmal xiyaam jullig yoor yoor mooy ñëw ne suñ boroom, kii kat dama sànkoon ba mu nekk àdduna, kon nanga ko sànk fii. Su ko defee mu daal di mujj bokk sa ña texe. Yàlla nañ si Yàlla musal te suñ boroom dimbali ñu ba nii mu ko diglee ñu mën a saxale noonu waxtu yi ñuy dundale, ñuy dund wala mbir yi ñuy dundale waxtu yi, mooy xeetu nawaafil yi ci barkeb Seex Saaliw. Kon santaan nañ leen bu baax a baax, gërëmaat leen bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex ak ngërëmal saa boroom, di jégaluwaat bu baax nag ci émission yooyu fi jaar, di sant ñëpp nag si ñaan yeeg kàddu yi am solo yu rafet yi yëpp. Ñaan suñ borom dolli ñoo dimbali ba liñ bëgg liggéeyal sëriñ bi ñu àggale ko fu kawe njort ci ñëpp nag ci barke Seex Saaliw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.